صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la lundi 3 mars 2025, war a tolloog 2 fan ci Ramadan atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fi nag ci Njaareem al Buqahatul Mubaraka, pàkk bu barkeel bu laab bi. Waaye particularité bi nag mooy dañoo nekk ci mbaarum fulku mi fi nga xam ne al fulkul machon fi lañ koy jàngee ca ndigalul sëñ bi ca baawoon ba léegi. Ñi ngi ñaanal ki fi nekkal sëriñ bi te tooge fi jotaayu sëñ Abdul Hakim mu baax mu sell moomu, muy sëñ Alaaji Fallu mu sëñ Basiru, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér te ànd koog Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye ñi ngi ñaanal itam suñu kilifa docteur Balla Mbacke Mbuub moom mi nga xam ne moo ñu jàppandalal jotaay bi ak équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xarim Diouf. Di feggoog nag suñu jëwrin, suñu kilifa sëñ Cheikh Mbacke Lo mu sa mu sëriñ Baye ma soxna Lo mu njaareem. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Il lay jotaay bi nag mooy waxtaanee taarixu fulku ak ni mu tëddee ba fii mu yegsi fii mu toll. Kon sëñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu, siyaare, di la ndokkeel ci weer wu tedd wi ak fii jamono ji toll.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawri wa tamkin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi sant suñu borom bi nga xamante ne moo nu may nu teewaat weer wu tedd wi, fas yéene dugg ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ne bokk na ci liggéey yi nga xamante ne ñor na ko lool, fonk na ko lool, ndax liggéey bi du dara lu dul dundalaat li nga xamante ne moom moo doon léppam, muy xasida. Xasida yi nag tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kañ ci suñu borom ak feeñal may yi nga xamante ne moom la ko boromam defal. Incha allahu rabbi, bu fekkente ne amul beneen laaj booy laaj, loolu muy tàmbali bi.
Sëñ Cheikh Mbacke, ubbi gi am na solo. Defe naa ne fi ñu jëm moom leer na nañ. Loolu mooy waxtaane jëmmi al fulkul mashhur. Buñ ko waxee, xel yëpp dem ci ku baax ki sëñ Tuubaa, ci nekkam fii njaareem 15 at yi mujj yi ak ni ma ko daa taxawaloo mag ñu njëkk ña ba fii mu yegg si tey. Loolu rek nga ñuy taarixal, retracé ñu ko historique bi dëgg-dëgg, ñu xam daal fulku bi lan la ak nan la daa demee ba fii ñu yegg si nii.
Waaw, xam nga fulkul machon moom baat bi baatu arab la, mi ngi ci biir alxuraanul karim. Bari na saar yu bari yoo xamante ne ay yu bari yoo xam ne suñu borom tudd na ko fa. Waaye taarix bi moom ci yonte yàlla Noox la, mi nga xamante ne woote na, suñu borom ne ko ñi la gëm nañ dugg ci biir wutalu gaal gi, dugg ci gaal gi nag duñ ko moom fees del. Képp koo xamante ne gëm na dugg na ci biir gaal gi, dinaa ko musal ci ndox mi nga xam ne moom lay wàcce, muy jóge ci kaw ak muy jóge ci suuf. Loolu moom dañuy wax toofan, ndox mu bari mi. Léegi bi nga xamante ne gaal gi fees na, suñu borom ne ko fa anjaynaahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhuun. Kon baat bi ñëw na foofu. Mu ne ko musal naa la yoon nooyin ak gaa yi nga xamante ne àndoon nañoo ak yow ci biir gaal gu fees ga dell ga. Kon muy gaal goo xamante ne dafa fees del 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 ak nit la woon boobu. Waaye Sëriñ Tuubaa nag tudde ko nag téere mbind yu bari yii, mbind yi nga xamante ne tey jii buñ ko doon lim duñ fi jóg, ndax bari na bari goo xamante ne te yéeme na yéeme goo xamante ne nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek muy kenn. Waaye sëriñ bi nag dafa wax ne képp koo gis ci gaayu yàlla yi, gaa yu baax yëpp am nañ ay karamaat. Bu dee yonente ay mujizaat lañ, bu dee awliya ay karamaat lañ. Nee na man nag sama kiraama du dara, du tukki bi mu tukki, du mucc ki mu mucc bi ma sama borom musal ci noon yi. Sama kiraama du lenn dul sama mbindum loxo. Karaamati xattu yedd yi, loolu la wax. Sama kiraama mooy sama mbindum loxo. Mbind moomu nag moom lañ dajale mu bare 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 bari ba ñu ngi koy natt ci ay tonnes yoo xam ne moom la sëriñ bi bind, jël ci nag lu bari tënk ko dugal ko ci biir fulkul machon bii, tudd ko fulkul machon, maanaam gaal gu fees gi dell ba cooke. Mbind yu bari nag gis nañ ko ci ni ma ko waxee léegi. Dañ ci jàngat lu bare bari ci loo xamante ne dafa jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, matu nabi bi sallallahu alayhi wa sallam, lii jëm ci feeñal kaweeg suñu borom, lii jëm ci màggug may yi nga xamante ne moom la suñu borom may Sëriñ Tuubaa ni mu toll. Ñu jël ci yu bëree bëri bëri booy jël day ñu ngi tàmbalee, am na ci asmaahu ahlul badri mi ngi ci, nga jël asiru mal abrar mi ngi ci, wakkaana axan alayna nasru mubinin danañ ko jàng, danañ jàng wakkaana axan alayna nasru, wax naa ko léegi, danañ jàng Limaayil Bachir nga xam ne ñu ko tënk ci laqad jaakum rasulun mi ngi ci biir, ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri.
Ak loo xamante ne yëpp alxuraan yu la yoo xamante ne diwaan la yoo xam ne yëpp ci alxuraan lañ ko tënkee, bi Sëñ Tuubaa bind ci mbindam mu rëy moom tudde ko Fulku Machon. Téere bi nag yàgg na ak moom, alxuraanul karim ak téere bi la daan yor. Téere bi da ko daan jàng di ko jàng. Am na ku ko daan jàngal koo xamante ne ku mënoon a jàngal, ñu koy wax sëñ Mahmoud Fall, daan na ko ko jàngal. Sëñ Lamine Diop jàngal na moom itam daan na ko ko jàngal. Waaye bi nga xamante ne nag moom dem na àjjana 1927, doomam ju baax ji muy Cheikh Mamadou Bachir nekk fi ak magam ju tëdd ji muy sëriñ Moustapha, muy sëñ Modou Moustapha, waaye amagul woon ndigalu jàng téere bi ni ñu koy jàngee fi mu ne. Dafa bàyyi rek di tekk, waaye teewul téere bi ñu ko doon jàng, mag ñaa ngi koy jàng, waaye ni ñu ko jàngee nii amul woon boobu. Donc yaa ngi koy jàng, mag ñaa ngi koy jàng. Waaye bi ñu demee ba 1945 mu wàcc liggéey, Cheikh Mamadou Fadal Mbacké nekk xalif général des mourides, ñaareelu xalifa toog ci lam digalul nag jàng ko at ma ca tegu bi 1946. Kon dañuy jàpp ne 1946 la njàngum fulk bi tàmbali ci kanamu ak ci teewaayu Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikhul Khadim, fii ci kër gi, fii ci Njaareem, ci biir këram gii ñu nekk tey jii, muy benn néegu ñax boo xamante ne fii la daan toog ci kaw lal bi, bu julee tàkkusaan ba noppi koor, mag ñi ñëw jàkkaarloog moom, mu toog ñuy jàng fulk bi. Noonu la ko nekke woon, noonu la ko nekke woon, noonu la ko nekke woon ba bi nga xamante ne suñu borom ñëw na ak dogalam 1966, doomam ju tedd ji muy Cheikh Moustapha ibn Cheikh Amadou Bachir, mi nga xamante ne tey jii fulk bii buy dox ba nëgë ni si nii ak tërlin bu bees bi ci am ak tëraay bu bees bi ci am yëpp ca moom la. Moom moo ko xàll, moo ko tëral, moo ko defar ba mu agsi fi mu agsi ginnaaw ba ko Serigne Touba defaree ba noppi. Cheikh Moustapha moomu di ko jàng 1966 googu, di ko jàngulu moom itam, di ko def ni ko waajuram wa daan defee, tàkkusaan gu jot ci koor mu génn. Booba fii ñu nekk tey jii moo doon mbaarum fulku mi, benn néegu mbaarum seng, néegu ñax la tàmbale woon, mujj mu nekk mbaarum seng, mujj mu nekk ab gamaat bu rëy, mujj ñu jëlee fi gamaat bi rek doo fi def mbaar mi. Muy nekk fii 1966 di ko jàng, di ko jàngulu. Sëñ Alaaji Gajaga ziyaare nañ ko léegi, bokkoon na ci ñi nga xamante ne noonu lañ ko jàng. Sëriñ Abdou Guèye Ngeraan la dëkkoon, kooku daan na ko jàng. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, boobu ci magam la, waaye doomam moo mujjoon di ko jàng, mi sëñ Tafsir Diop, mi wayjuru sëriñ Mokhtar Diop Tafsir, nekk imaamu jumaay Njaareem ji. Ñu dem ba 1978, sëriñ Mountakha mi ci jamono boobu sëñ Moustapha mooy jiite téere bi, mooy jëwriñ ju mag ji, waaye sëriñ Mountakha mi ak rakkam ji sëriñ Abdou Hakim Mbacké, yàlla yàlla koy leeram, ñoom ñaar ñoo doon saytu liggéey bi, ñoom ñaar ñoo daan toog di ko saytu, jàngkat yi di ko jàng. Ci la sëñ Mountakha indee jàngkatam bi tey jii muy sëriñ Mountakha Gueye 1978, jamono boobu nga xam ne léegi boobaak léegi 47 at def na ko ci jàngu fulku bi, muy sëñ Mountakha Gueye, mu ànd koog sëñ Alaaji Gadiaga moom mu tudd léegi ak ñu bëree bëri. Bi nga xamante ne dem nañ ba 2007, sëñ Moussa Bassir soppi liggéey, suñu borom soppi liggéeyam, mu dem àjjana. Sëñ Mountakha mii tey nekk xalifa sëñ Bassirou, daal di jël yanu kër sëñ Bassirou bépp mu yaru, mu jël ko ñëw nag toog fii ci kër gi di fi wooree weer, weer at mu jot, di fi wooree weer bu weer jeex takk, di jiite fulku bi takkusaan bu jot na ko magam di tedd ji doon defee ak na ko muy juróom tedd daan defee, ànd koog mag ñaar yëpp, ñëpp di teew, jàngkat yi ko doon jàng it tàmbali sëñ Mountakha yooyu mooy sëñ Mountakha bi ak sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mi nga xam ne sëñ Moussa Bassirou moo fi jox ndigal, ak sëriñ Khadim Gadiaga ñu koy wax Sëriñ Gadiaga, ñoom ñoo koy jàng, ñoo koy jàng it ba léegi fi mu ne, ñooy wéy di ko jàng ba léegi. Sëñ Mountakha nag bi nga xamante ne 2008 jot na yan bi mu yan woon ci kër sëñ Bassirou, beneen yan yow tegu ci, muy jiite yoonu murit ak jiite Sénégal képp laay wax sax, ndax moom yàlla defal na ko tawfeexu, fépp la dugal kàddoom.
Li ñuy wax xalifatullahi fil ardi rek.
Mu xalifatullahi fil ardi, yàlla defal ko loolu. Mu xam ne nag kon yan bii diisul sax, waaye nag mu bëgg kooku ci aw, mu fab lépp teg ko ci loxo rakkam ci tedd ji muy Cheikh Mamadou Fadel mii tey ji yàlla gën ko fee bàyyi, gën fee yàgg, jiital ko, jiitu moom tam ci foofu fulk bi. Ñu xam ne lépp loo xamante ne daayira bi nga xamante ne moom moo yor fulk di ko saytu, mi ngi koy def ci fulk bi, sëñ Fall bi mi ngi ciy def lu ko raw loo xamante ne moom wax boobu. Lii daal muy ci taarix te fulk bi fa mu tàmbalee ci cosaan ak ci alxuraan ak fi mu jaar ci Cheikhul Khadim, Cheikh Mamadou Bachir, ba jaar ci sëñ Moustapha, ba ñëw ci sëñ Mamadou Fadel Mbacké bi.
Xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek, gannaaw dafa mel ne waxtu wi xoj nañu. Loolu mooy kon doxinu nosin wi mooy ku baax ki day toog di jukki di jox jàngkat yi ñuy jàng, ndax day ànd ak weer wi ba fu weer wi matee fulk bi mën a mat, wala dañ ciy jukki as lëf rek Ba déwén ak jàmm. Tëralin woowu ak nosin woowu, nan ko ci loolu ci mën a indi?
Waaw, maanaam loolu fi mu ne bu doon tey ci mbirum tubaab dafa xam ne abul commission bu koy saytu. Mu ñi nga xamante ne ci jamono sëñ, waxoon naa la jamono sëñ Moussa Bachir, sëñ Muntaxa la woon ak sëñ Hakim, ñoo doon yor téere bi. Ñooy faral bu ñu ñëwee ñoom bala ñoo jànkat yi bala ñoo ñëw, ñoo xam nañu fi ñu war a tàmbalee tey ak fi ñuy yem. Dégg nga, fa ñuy yem sax daana am lim boo xamante moom lañ fa daan def, ba boo tijjee boo ci yemee rek xam ne fii nga yem. Dégg nga, loolu def naa muy wéy ba léegi, muy wéy ba léegi. Commission boobu nga xam ne moo ko daan saytu di ko di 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 wax ni fii la ñuy tàmbalee, fii la ñuy yem tey. Loolu moo am ci jamonoy sëñ Moussa, wax naa ko, jamonoy sëñ Mountakha, sëñ Fallou moo ko yoroon. Léegi sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Hakim moo ko ànd ak doomi sëñ Fallou ñu ko sëñ Moussa, ñoom ñoo yore téere bi. Te it dañ koy ànd tàmbalee ko di ko jàng ba fu ñu toll ci 29 fan ci koor gi, fa la fukki bi di jeexee. Ñu ngi koy jeexal ci radiyallahu taala, radiyallahu anhu waraloo anhu, radiyallahu taala anhu waraloo anhu, foofu lay jeexee. Xasida googu la sëñ Mountakha gi di jàng, bu fa agsee jeex na. Ok.
Sëñ Cheikh, yan kaddu ngay tëje ginnaaw bi ñu ndokkeelaatee kilifa gi sëñ Alaaji Fallu, di ko ñaanal mu gën a yàgg te gën a wér, ndokkeel waa Njaareem yëpp it na seenu cër la fulk bi, képp ku bëgg a déglu moom ci déglu cosaan faaw da nga dikk ba fii. Yan kàddu nga ciy tëjee ginnaaw sa kàddu bopp yooyu tàggatoo?
Waaw, xanaa ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne li suñu borom di wax naan alhamdulilah lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Loolu rek la, ndax day am loo xamante ne yow mënoo faa yóbbu sa bopp, mënoo fa àggale sa bopp, mënoo ko amal sa bopp. Ki la ko amal àggale la fa, mënal la ko, kooku nga war a sant, muy suñu borom. Tey jii buñ ko fekkee moom la, suñu amee taluk man fii ñëw di ko saytu moom la, lépp mën a ñëw toog amul jàmm di ko déglu sax moom la. Kon nag dañ koy sant bu baax a baax, moo ñu defal loolu lépp. Di sant nag it ñi nga xamante ne ñoo ko nas muy ñëw ba nëgëni si nii, ndax xéewal gi dañ koy sant nag sëñ Mouhamed Fadel Mbacké mi, ndax tey jii am na nu doon demee. Tey jii fulk bi tey xëy na Tuubaa lañ koy defee wala feneen lañ koy defee, waaye la ko bàyyi njaareem gi sëñ Fallu mi la. Loolu moom xëy na du lu ñuy gën a xóotal sax ci rajo wala télé, waaye la ko fi bàyyi moom ñëpp ñi xam ñëpp xam nañ ne sëñ Fallu ko fi moo tax moom mu des fi. Kon nag ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg, yàlla na ko Yàlla yàgg jiite. Ñuy sant nag it liggéey bi, ndax daayira bi nga xam ne moo ko yoree di ko saytu, du kenn nit, du ñaari nit, waaye ñu baree bare la. Ki ko jiite mooy président Khadim Gueye, te kooku sëñ Moussa Bachir moo ko sant, sëñ ko moo ko sampoon teg ko fa, ànd ak Moustapha Mbaye mi nga xamante ne doomi Baye Cheikh Mbaye mi tabax, ñi tabax tey mbaar mi, ñoom néegu ñaax ba ca zeng ba lépp seen bàyyi ko daan def. Kon bi ñu tabaxee mbaar mi nag, moo tax bi ñuy defar mbaar mi, ku ci mel ne sama wëju dafa dikkoon ne Baye Cheikh Mbaye léegi nag di ngeen ko yemale ci yéen, donc danaa def appel, danaa dem ci rajo bi woote mbir yëpp. Sëñ Fa sëñ Moussa jox na ma digal naa woote, ñëpp nañ ci ñëw ànd jàppale leen ci yéen, ndax mbirum sëñ Tuubaa dañ ko bàyyi kenn. Waaye ñoom tey ji mbaar mi sabab bi ci ñoom la, ñoom ñoo ci def li ci ëpp, li ci ëpp ñoom ñoo ko ci def. Muy Moustapha Mbaye moomu doomam la, ak Serigne Khalifa Fallou Sarr mi nga xamante ne moom man mi ñooy faral di ànd ci liggéey bi lu bëree bëri, ak ñu bëree bëree bëri. Bokk na ci waa mbaar mi nga xamante ne tey jii ñoom mbaar mi tey bu jagee gannaaw bu ko Yàlla jagale ñoom la, muy Serigne Makhtar Fall mais tëdd tey, nga xam ne boo ko ne borom mbaar mi mu bañ, waaye mooy borom mbaar mi, ndax moom mbaar mi moom la ko sëñ bi dénk, moo koy saytu, ànd koog Serigne Mbaye Faye fulk bi toog, ak Cheikh Malick Lam fekk nañ ko ci barab yi léegi, ak Modou Pouy ak Baye Moussa mi nga xamante, Baye Moussa Seck mi nga xamante ne mboolem li sonorisation moo ko yoree, ak presse bi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Ndax tey jii sëñ Moussa doon na wax naan lu ngeen ci mën ci yaatal ko yaatal leen ko, lu ngeen ci mën ci guddal ko guddal leen ko, ndax liggéey Serigne Touba warul yem rek ci benn roq wala benn dëkk. Waaye tey jii dafa mel ne waxam jooju baatin la, àgg na fu ne, site yaa ngi koy génnee, rajo yaa ngi koy génnee, télévision yaa ngi koy génnee. Daaw jéeg rek ñu sëñ Mountakha mi ngi ñuy wax naan benn xaritam boo xamante ne Japon la ko doon dégloo, Japon en direct boobu nee na ñu ngi ci suba, ñun ñoo ngi fii di ko seetaan fii ci bëccëg bi ci tàkkusaan bi. Kon daal kàddu yooyu lañ ne moom la ñuy jeexale, di ñaan sa borom mu may mu dugg ci koor gi bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di woo nag jullit yëpp te di leen wax it ne mbaar mi dafa laaj ay teggin, laaj yar, laaj toogin wu jekk bi nga xamante moom la murid moom. Loolu daal laa ne woon naa ko tëjee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.